مرامي عند الله أوي سرمدا.
Ñu xàmmee ko akub oyof waaye itam ak yaatu, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu ngi ganesee àdduna ci atum 1933 ca dëkk bi di Kayel, muy doom ci Serigne Bassirou Mbacké ak Soxna Bintu Jaxate mi bokk ci njabootu Serigne yi dëkk ca Mbaaxol. Moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci tuut tànkam mu ngi nekkoon ci wetu waajuram bu góor laata ñu koy dénk Serigne Mor Mbay Cissé, nga xam ne fa la moqale alxuraan foofu ca Jurbel. Moom sax jot naa jaax ci yeneeni daara bu si mel ni daara Serigne Modou Dem. Moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu ngi jàngee xam-xamu diine ci wetu pàppam ak magam bi di Serigne Moustapha Bassirou. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yàgg na topp ay kilifam yu nekk ci yoonu murit bi ndax ab tarbiyoom waaye itam ak nangoo topp ndigalam. Ci noone la daldi toppee ci ginnaawu magam bi di Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, nga xam ne moo wàcc daldi ko jox mu toog ci xilaafa bu Daaru Minam. Ginnaaw sopp ak wóolu bi mu ko wóolu woon, ci la ko magam boobu dénkoon ay mbir yu bari, ba sax ci di ko yónni ci dëkk yi nga xamante ne seen wayjur bu góor di Serigne Bassirou Mbacké moo leen sancoon ngir mu woyal fa liggéey bi. Moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu ngi toog ci boppu xilaafa bu Daaru Minam ginnaaw wàccub liggéey magam bi di Serigne Moustapha Bassirou Mbacké niki 30 fan ci weerum août atum 2007. Wante laata loolu, kii di Serigne Saliou Mbacké dénkoon na ko ay liggéey yu bari, lu si mel ne liggéey bi Serigne Mourtada Mbacké ibnu Cheikhul Khadim yore woon laata muy dëddu àdduna. Moom Serigne Mountakha Mbacké moo doon jiite jullib Korité ak Tabaski foofu ca dëkk bi, dëkk bu sell bi di Touba. Ci atub 2007, ginnaaw dëddub àdduna bu Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, si la ko Serigne Saliou Mbacké wàññilee yenn charge yi ngir mu mën a féete ca Jurbel, nga xamante ne sax waajuram bu góor lañ ko dënkoon, ak dëkk bu sell bi di Poroxaan, nga xam ne moo di dëkkub Maam Jaara Buso di wayjur bu Serigne Touba. Ci jamono boobu la tàmbalee jiite julli Korité ak Tabaski foofu ca Jurbel, teg si yore njàngum alxuraan bi ñu doon def ci weeru koor gi ak njàngum fulkul mashhun foofu ca esplanade bu jumaay Njaaréem. Ci ab nangoo toppam, liggéey yooyu terewuñu ko mu doon jëwrin bu Serigne Saliou Mbacké ba ni muy génnee àdduna niki 28 fan ci weerum décembre atum 2007. Ginnaaw xew-xew bu tiis boobu, ci la wéyalee liggéeyal Serigne Touba ci wetu xalifaam yi. Si noonee si seet seem bu njëkk ca Serigne Bara Mbacké Falilou, si la ko joxee ab adiya bu toll si 100 million ci suñuy koppar. Ci noonee la woyee doon ab jëwrin bu Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké ginnaaw bi Serigne Bara Falilou génnee àdduna. Ci noone la doon jëflanteek juróom-ñaareelu xalif bu Cheikh Ahmadou Bamba. Moom sax moo doon teewal xalif bi ci xew-xew murid yu mag yi. Moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ràññee nañ ko itam ci relation yu rafet yi nga xamante ne séq na ko ak mboolem kër diine yi nekk fii ci réewum Sénégal. Ràññee nañ ko itam ci murid saadix bi mu wone te di ko jëfee saa su ne. Doon na itam boroom kàddu te saa su ne dina faral di génn ngir jubbantiwaat taalibe yi, waaye itam di joxe ay ndigle saa su ko réew mi laajee. Ginnaaw bi Serigne Sidi Muxtaar Mbacké génne àdduna niki 10 fan ci weerum janvier atum 2018, ci la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jëlee xilaafa gi, doon juróom-ñetteelu xalifa général des Mourides. Mu doon ñetteelu sëtu Serigne Touba bi wéyal liggéey bi maamam dooroon ci yoonu murid bile. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké doon na ku tabe lool, Ndax ci diggante weeru mars atum 2020 jàpp mars 2021, jot na see génne lu tollook 450 million ci suñuy koppar jëmale ko ci askan wi, lu ci mel ne 200 million yi mu génne woon jëmale ko ci mbasum coronavirus bi fi jaaroon, wante itam 100 million yi jëm ci defaraatu juma bu Tiwaawoon ak yeneeni 100 million yi ngir jàppale jaaykat yu marché Ocass ginnaaw lakk ba fa jaaroon, ak lu tollook yeneeni 50 million yi mu mayoon njabootu yi lorule woon ci manifestation yi fi amoon ci weeru mars atum 2021.
درى الخلق أن
Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo daloo itam juma Masalikul Jinaan ba noppi juboole fa njiitu réew mi ak Maître Abdoulaye Wade. Moom itam moo taxawal daara Maam Jaara nga xam ne fa la turandoo Maam Jaara Buso yi di jànge ba mokkal alxuraan, ba noppi itam yeesalaat bërëbu Soxna Jaara Buso bi, waaye itam taxawal liggéeyu tabaxu université Cheikh Ahmadul Khadim nga xamante ne njëg li mu ngi toll ci 37 milliards ci suñuy koppar niki atum 2019. Ñu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ba mu mën a yeggale yéene bi mu am ci lislaam, rawatina ci yoonu murit.
شكرا وأحمد.